Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24. Delloo siwaat ci jamono bii nga xamante ni jamonoy nawet la, fas yéene àndandoo ak yéen ci biir kër Mbayang. Waaye nag di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Delloo siwaat koo xamante ni tabarkàlla macha Allah, bi mu fi jugee ak léegi ci ñaari ay bés lay toll. Waaye nag li sabab delloo si bi mooy li ma dégg ci moom ci boppam moo ma neex. Benn, du tiital nit. Ñaar, la muy laaj bariwul. Tabarkàlla macha Allah, itam Yàlla may na ko xam-xam lool. Xam-xam nag bu àndeek ragal Yàlla rek, sunu borom mën na laa nangul. Loolu mooy li ko dal tax ma delloo si waatal leen ko, yéen ñi nga xamante ni yéenay sunuy mbokki internet. Sëriñ Mouhamadou Lamine Ndiaye moom la ñuy àndal, mu xam mu xaadimal.
Xaadimul muslimin.
Xaadimul muslimina. Waaw, man de tur woowu moom daf ma xaw a yéem lool lool, xaadimul muslimina.
Xaadimul muslimin. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Soxna Mbayang, bayit bii ñu wax sànq mooy définir tur wi ngay laaj. Ndax buñ demee ci xasida Matlabu Shifa, muy bi Sëñ Tuubaa tudde kuy sàkku saafara, ca biir dafay wax ni Yàlla nang ma xiir ma nekk koo xam damay servir jullit ñi te yërëm leen. Bil xidma lil muslimina. Ñu jël ko nag di ko barkeeloo. Waxoon naa la Makkatal Mukarram la ma tur woowu gën a duggee ci jamono yi ñuy servir ujaaj yi ci Arafa. Mu tàngoon lool, ñu leen di indil ndox. Waxoon naa ko. Donc kon xaadim li muy firi mooy serviteur, al muslimin mooy les musulmans. Kon le serviteur des musulmans moom lay firi, maanaam nekk surgab jullit ñi rek, incha Allahu taala.
D'accord. Mais fi xam-xam bi tollu, tabarkàlla macha Allah, ak yitte yi, nga waroon a jël service bi jagleel ko mag ñi, maanaam di leen ñaanal seeni aajo di faju. Waaye nga ne déedéet, dama ci dolli itam wàllu jàngale xale yi, ma jël alxuraan def ko ci seen dënn ba ëllëg bu ñu nekkee mag réccuteef ba ñu am ci seen jaar-jaar. Lu waral nga jël gone itam boole leen ci làng gi?
Waaw, day dellusiwaat ci service boobu, ndax jullit ñi moom, l'islam mooy seen delluwaay. Te l'islam dafa indaale ay enseignement yoo xam ni lépp lu jullit soxlawoo rek, aspect bu mu soxlawoo rek mi ngi ci. Donc kon te aspect boobu ngay wax aspect scientifique la, muy jàngale. Donc kon ñun dañoo jàng ci école Al Azhar bu Cheikh Mamadou Mourtada, ginnaaw bi ñu jaaree ci ay daara, booleeg doon def ay majalis Touba Mbacké, jàng ci ay majalis yu bari xam-xam. Yàlla dogal bi loolu amee ñu wëlbatikuwaat di joxe xam-xam, muy lu ñu neex, ndax dafay dugg ci service bi. Donc aspect boobu aspect scientifique la. Am na aspect financier, ñu ngi ciy def lu ñu man, muy wàllu social. Képp ku nekk ci jafe-jafe te xaalis war koo def, ñu jéem ca suñu kemtalaay kàttan. Ña ñu am ci ay connaissance ñu contacter leen, ñu jàppale kooka. Aspect mystique bi tamit, ci côté boobu l'islam daf ko fonk lool, muy wàllu ñaan. Mu xaw a nag am lu mu nurool, muy kuy jëm ci lu Yàlla gërëmut. Donc kon ñu gis ni nit ñaa ngi def faux pas. Lu ñu gis foog ni rek ñaan warees na ko mën a jëfandikoo. Ñu bëgg leen a indil nag li leen seen l'islam indil comme enseignement ci wàllu ñaan, wàllu mystique, ñu mën koo jëfandikoo, gis solution te mu gën a gaaw nag. Soxna Mbayang, am na bataille psychologique boo xam ni Iblis def na ko, te mooy maanaam lu ñuul moo gën a gaaw. Turu Yàlla gaaw, c'est faux. Loolu bataille psychologique la. Gis nga ñaari mbër, ay adversaire bu ñuy bëre, kii day gëmloo moroomam ni maa la man ba làmb ja. Iblis loolu la def. Waaye billahi wallahi watallahi, alquran moo gën a gaaw. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Donc kon moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Donc kon ñun foofu la ñu nekk.
D'accord.
Te loolu lañ bëgg a gëmloo jullit ñi.
Moom la ñu bëgg a gëmloo jullit yi, di jàngal ndaw ñi alxuraan itam ngir ñu mën cee shifa min kulida, maanaam saafara ci bépp jàngoro boo xamante ni nit ki mi ngi ko am, moo xam xeetu jafe-jafe la, moo xam lu mu mënti doon. Waaye est-ce que dina doon lu yomb, sëñ Mouhamadou Lamine, jàngale, waxtaan ci jumaa yi, bëgg a def ñaan, est-ce que dina yomb?
Waa, lu jaaxal doomu aadama yi ñu bari dañ ma koy laaj, waaye lépp rek dañ koy teg ci organisation. Dañuy planifier suñu emploi du temps. Ndax l'islam, soxna Mbayang, dafa fonk organisation. Gis nga même jullit sax, julli fonk organisation moo tax suñu borom wax inna salata kanat ala al muminina kitaba mawquta. Maanaam julli dañ ko programmé ci ay waxtu yoo xam ni loo bëgg-bëgg julli bu waxtu wa jotul te nga def ko. Donc kon mi ngi lay may, mi ngi lay jàngal organisation. Koor mu wutal ko temps, aj mu wutal ko temps. Donc.
Kon ñun suñ lépp dañ ko programme, wutal ko temps. Ñi may ñaanlu miin nañ ci man ni même wàllu xalwa dama ko wutal jamono. Bu dul lu urgent, muy guddi àjjuma, alxamis, ndax 3 jours laay faral di def xalwa: guddi àjjuma, muy alxamis ci guddi, àjjuma, samedi, ma terminer dimanche. Bu fekkee lu urgent la nag, mën nañ ko boole ak yeneen fan ak njàngale mi, ndax njàngale mi du yàq xalwa, ndax lépp luy jaamu Yàlla mënta yàq xalwa. Ndax boo nekkee ci biir xalwa sax, yëg ni sa famille, sa njaboot am na lu ñu yittewoo, loola génn régler ko ak jaamu Yàlla la, du yàq xalwa. Donc kon loolu rek la, dañ koy organiser.
Kon xalwa daal ni ko gars yi mettilee.
Non, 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 métteewul noonu de. Xalwa jaamu Yàlla la. Ñaan Yàlla la. Jaamu Yàlla la. Donc kon jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mënu koo yàq.
Dëgg la.
Waaw, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mënu koo yàq.
Dëgg naa dëgg.
Boo nekkee ci xalwa te li ngay génn di ko régler ci jaamu Yàlla la, mën nga génn defi ko.
D'accord.
Donc kon loolu moom, bu fekkee lu urgent la, mën nañ ko def ci beneen bis, mais bu urgent wul moom, fan yooyu ma la tuddal moom ci la ñuy consacrer suñu xalwa, incha Allahu taala.
Sëñ Ndiaye, coono bi ngay jànkonteel yépp te koo jot mu ne sëñ Ndiaye li ma laaj daa oyof, lu waral loolu?
Waaw soxna Mbaye, xam nga nit ñi ñooy tooñ seen bopp, ndax dafa mel ni ñoom ku leen di laaj lu bari lañ gën a foog ni moo am xam-xam. Man lu ma xaw a métti la, ba daf may obligé sax parfois may bëgg a laaj ni ko nit ñi di defee. Ndax nit ñi ñoom dafa mel ni boo leen laajee lu woyof, ah, dañ naan kii de xam naa xam-xamam dafa mel ni bariwul.
Dëgg la.
Donc kon ñàkk a laaj gi, même ñiy laaj lu bari sax, du ma leen blâmer. Dama koy faral di wax ñi may ñaanloo ni leen même ñiy laaj, bu fekkee ku ko jox àq la, lu ngeen ko jox jar na ko. Ndax lu tax? Waxoon naa fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ni inna ahaqa ma axastum alay ajran kitaaballah. La gën a yayoo ngeen ciy jël ak payoor mooy téereb Yàlla bi. Mooy téereb Yàlla bi. Donc kon ki lay ñaanal te jox ko àqam, waxuma kuy tappale, mais ki lay ñaanal te jox ko àqam, di toog di wird, lépp lu aj sa ñaan mu def ko, kooku loo ko jox jar na ko. Waaye nag yërmande l'islam daf ko indiwaale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dañ ma yónni ngir ma nekk yërmande jullit ñi. Donc kon looloo tax képp ku ñuy jëflanteel ñu ciy sóor yërmande jooju ba bañ ko teg benn jafe-jafe. Ndax ñaan gi moom Yàlla nangu ko, sartalu ko ci li nga may jox mu bareeg mu néew. Waaw, sartalu ko ci loolu.
D'accord.
Donc kon foofu lañ ko teg rek.
D'accord, muy lu am solo di wax ne rek contacter leen ko, macha Allah, ci numéro yi di 77 781 79 71, 77 781 79 71 wala 77 197 95 37, 77 197 95 37 mooy numéro yi nga xamante ne moom nga ko jotee. Defe naa mi ngi Ouest Foire. Ouest Foire.
Waaw, mi ngi Ouest Foire.
Voilà, Ouest Foire la nekk ba léegi, macha Allah. Bi ma ko dalalee ak léegi 2 semaines la, waaye di wax ne rek woote leen te ngeen dem ci moom, du leen laaj lu metti te tabarkàlla écho yaa ngi ñëw ci am satisfaction ci ñi nga xamante ni ñoom la jot a ñaanal. Waaye macha Allah, xam-xam bi sell lool. Yàlla di la may ay résultats. Mën naa xam sëñ Mouhamadou Lamine fan la jàngee?
Waaw, man fi ma jàngee, ñi may seetaan ñu ngi may déglu. Man sama ngone gépp ci jàng la. Ginnaaw bi ma génnee ci ay daara, ay daara yu wuute sax, jaar naa ci jàng alquran. Bi ma mujjee nag ci daara yi suñu Baay Fadil Lo imam, maa ngi koy nuyu, dëkk ca Thiès. Dem ci daara yi Serigne Boubacar Diop. Laa dem école Al Azhar. École Al Azhar ma am fa certificat. Bëgg xam-xam tax nag ma doon dem di defi majalis Touba, waaye di def ay candidat libre ci ay examen. Amee sama BFEM ci école bu siiw muy école El Hadj Ibrahima Sarr bi nekk Thiès, ñu koy wax Sikasi. Amee sama baccalauréat ci école El Hadj Malick Sy bu nekk fii ci li nga xam ne mooy Dakar. Donc kon bi loolu dogalee.
Français, bac français?
Non, bac arabe.
Arabe.
Mais damay gëstu ci côté français.
D'accord.
Donc kon bi loolu amee 2012 nag laa daal di laxasaay dem Mauritanie pour gën a yokk sama xam-xam. Lépp nag maa ngi ànd ak di gëstuwaale xam-xamu lasraar bi, muy xam-xamu li nga xam ne mooy ñaan. Ndax xam-xam la boo xam ne xëy na léegi la ko ñenn ñi di jam ngir yi ci dugg. Mais à l'époque boo demee ci université Caire, am na ci faculté boo xam dañ fa doon jàngale lasraar. Comme ni ñuy jàngalee fiqh, di ko jàngalee grammaire, di ko jàngalee histoire, noonu lañ fay jàngalee xam-xamu lasraar. Donc kon xam-xam la boo xam mi ngi fi nekk. Mais caaxaan yi ci dugg ak tappalekat yi moo tax xëy na ñu annulé ko fa, mais fam nekkoon ba tey mi ngi fi. Mauritanie googu nag jëlee nañ fa lu baree bari. Yàlla dogal ñu nekkoon ak ay boroomi xam-xam yoo xam ay Mauritanien lañ. Ñu daan dem ci ñoom, daan dem tam ci kër Sëñ Tuubaa gi di fa jànge majalis. Ba tey nii ñu ngi woyal gëstu bi, di jàngale en même temps, nuñ ko waxee sànq, ci école Al Azhar.
Macha Allah, muy doon lu am solo.
Beneen bi tamit li ma dogguma la, mooy li ñuy wax ndono.
Ndono.
Am na ci. Ndax suñu wayjur wu jigéen, ki ko jur di Alxaaji Maxtaar Mbay, di muqaddamu Alxaaji Ahmad Njegéen ca Thiès.
Ca Thiès.
Daan ko noddal ak lépp. Ñoom waa kër maam Alxaaji xam nañ ko bu baax a baax ci xam-xam bi ñuy waxtaane. Ndax waxuma këram, waaye quartier bi mu dëkkoon rek, seytaane yi guddi yi ñimewuñ fa woon a xand ndax daf leen daan téye. Donc kon lu kéemaane la loolu moom, ndono am na ci.
La ca maam sata koy jël. Tabaarkàlla, mënu ci woon a ñàkk ndax ndono dafa fort te lu waay doon mu dëgër. Waaye gis naa ni itam am na ñoo xamante ni dañ lay laaj ci wàllu ñàkk am doom. Lan moo koy sabab nit ki dem ba docteur xool ko, gisul ci moom benn jàngoro, mais mënul am doom? Loolu lan moo koy sabab?
Lu kéemaane la, ndax da ngay gis koo xam ni léppam mat na. Cëram yëpp mat na. Xam nga doom, waxoon naa ko fi bi passé, mais jotuma ko woon a détaillé. Borom subhaanahu wa taala moo may Iblis ci mandoom, jox ko possibilité mu mën a agsi, am accessibilité ci doomu aadama ba mën koo àgg fu nekk. Moo ni ko woon wa sharikhum fil amwali wal awlaad. Bokk na ci possibilité yi mayoon Iblis mooy associé la ak ñoom doomu aadama yi ci seeni bien ak ci seenu njaboot. C'est-à-dire bokkal ak ñoom seen alal, dugg ca yàq lu la neex. Bokkal ak ñoom seeni doom, seen njaboot, duggal ci seen njaboot, yàq lu la neex.
Yàq lu la neex.
Yàq googu nag Iblis mi ngi ko tàmbalee ca fa sperme ba di départ ci colonne vertébrale bi nekk ci ginnaaw góor. Fa lay départ, deret di ko jur. Ndax deret mooy alimenté bépp liquide bu nekk ci yaramu doomu aadama. Moo xam rangooñ la, moo xam tiflit la, moo xam sperme muy man ni lu mu ci mënti doon, deret moo koy joxe.
Rangoñ la.
Donc kon te a yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne cheytaanu yajri min ibni aadama majra dam. Dafa wax ni seytaane day daw ci yaramu doomu aadama fi deret di daw. Fu deret am accès rek, seytaane am na fa Léegi nag foofa lay tàmbalee ci nit ki topp ko.
Am na fa accès.
Te Alxuraan ko saxal. Moo ni ko sharik fil amwaal wal awlaad, bokkal ak ñoom njaboot gi. Donc kon foofu lay tàmbalee fa sperme ba nit ki di yëg plaisir ci kaw soxnaam, ñu jéggal ma. Foofa lay tàmbalee gunge sperme bi pour bañ ñu àgg ci ovule jigéen gi. Dañ koy kar, dañ koy kar pour bañ mu àgg. Bu ñu amul foofu, bu fekkee nit ki wax na li ko yonent bi jox comme enseignement, te mooy allahumma jannib na shaytaan wa jannibi shaytaan ma razaqtana. Yàlla musal, booy ànd ak sa soxna loolu da nga ko war a wax. Musal ñu ci seytaane te musal seytaane li ñuy nar a wërsëgal ci rapport bi ñuy am. Su fekkee rëcc na foofu, xam nga nu muy def, soxna Mbaye? Seytaane dafay dem ca fa nga ki Iblis yabal, day dem ca ovule ba. Ub ko pour mu bañ a ubbeeku. Te ovule bi ubbeeku mooy avantage am, ndax bu ubbeekoo rek benn spermatozoïde day dugg. Su duggee, fécondation daal di am.
Mën naa dugg.
Su fekkee rëcc na ko foofu nag, fécondation am, mu fexee def li nga xam mooy avortement, mooy dafay toog di ko këdd. Nga xam ne maanaam waaw am na léegi kii am na grossesse, am na, dem na hôpital def échographie, ñu ni ko ëmb nga. Léegi dafay nekk di des di dir këdd di këdd ba mujj Tuuruwaat.
Pour mu tuuru.
Da ngay gis koo xam ne jël na ëmb lu mat 5 yoon muy tuuru, ndeysaan. Ma nga fa. Donc kon am dafa am aspect scientifique boo xam ni médecine mën na ko justifier.
Mais est-ce que loolu am na pexe?
Am na pexe, soxna Mbaye.
Ci alxuraan, maanaam nga dem ba téye dara.
Moom laay Moom laa lay détaillé nii.
Parce que loolu ñu koy jooytu dafa bari.
Dafa am aspect scientifique boo xam ni médecine mën na ko justifier. Mais am aspect spirituel boo xam médecine mënu ci dara. Ndax du ko gis, du gis seytaane bi. Loolu nag am nañ ci solution yuñ lay jox pour loolu dakk, soxna Mbaye, ci alxuraan lay génne.
Pour boo tolloo diggante rek.
Boo tollee diggante ak booy ànd ak sa soxna ak nga tëw a am doom, toog ay at yu bari mënoo ko am, soxna Mbaye. Loolu mi ngi ci alxuraanul karim, ay asrar, ay secret yu ci nekk. Beneen bi mooy mën nañoo sax am lu ñu maye. Maye parce que ñun liñ la wax, suñu objectif mooy nit ki am solution. Mooy bu ñu jëlee istixfaar, ki nga xam dafa tëw am doom, moo ko soxnaam, ñu tool 40 jours yoo xam ni chaque jour bala ñoo tëdd ñu jàpp ba sell, xaaji guddi gi mu yee soxnaam ni ko jógal, ñu def istixfaar 1000 yoon ci 40 jours te fas caa am doom. Wallahi lazim, balaa 40 jours yi mu gis mu wan na lor.
Moom istifaar.
Moom Suñ borom dafa wax ni yonent Yàlla Noox, solution ba mu koy jox njabootam ko dali fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili sama alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa anhara wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara.
Astaghfirullah.
Dafa wax ni wax naa leen yéen sama njaboot gi, yonent Yàlla Noox, istixfaar leen, wax leen astaghfirullah lu ngeen man. Su ngeen ko defee Yàlla wàcce taw, wàcce naataange, ba pare jox leen alal ju bari. Istixfaar day may alal, waaye ba pare may leen doom. Donc kon loolu dama koo maye comme solution. Maanaam 40 guddi rek, ñaari woy dencante ñi nañu bokkandoo di ko jóg Di def ay rakka bu fekkee soxna si daa toll ci bo loo xam mënta julli, maanaam di gis mbaax, na bañ a julli te jàpp rek def li nga xam mooy istixfaar.
Mooy junni istixfar la. Astaghfirullah. D'accord, muy lu am solo. Tabarkàlla, yaakaar naa ni gars yi jël nañ ko. Te nag ni mu doonee serviteur xaadimul muslimina, bëgg a servir jullit yëpp, looloo tax mu may leen loolu. Kon jël leen ko, wala ngeen woo ko itam ci numéro yooyu ci suufu écran bi. Su ko defee rek ngeen mën a waxtaan ak moom, dara mettiwul. Ba ma dalee gis ku yombale ba léegi gisaguma ku mel ni moom. Waaye itam am na loo xamante ni solo na nit ñi, muy njabar. Lan mooy faj njabar?
Waaw soxna Mbaye, njabar moom li koy faj du dara lu dul alquran.
Alquran.
Xam nga ni suñu Yonent sallallahu alayhi wasallam, xam naa sax du première fois nga dégg ko, njibar nañ ko. Benn juif bu aay ci njibar bu ñuy wax Lubayd ibnul Asam moo njabar yonent bi, mënta yëkkati benn cër ba xamul ci boppam lu bari. Njibar googu xam nga lu ko faj? Suratul falaq ak naas.
Falaq ak naas.
Ba tey secret yaa nga ca des fa di dindi njabar. Alquran kon saxal na ni njibar am na.
Am na.
Saxal na ni tam lu ko dindi am na, te mi ngi ci alquran.
Te ba léegi falax ak naas boobu la.
Ba léegi falaq ak naas bi Yàlla waxoon wàccaatul, benn bi la.
Mais xanaa dafa am nuñ koy bindee wala noo koy sangoo wala lan la? Parce que nit ñaa ngi léemu.
Mu ngi noonu.
Falax ak naas suba ba ngoon jot, te wax dëgg Yàlla.
Xam nga mi ngi toll ci Fuwaawu doomu aadama bi.
Tabarkalla daal. Ngëm-ngëmu nit ki.
Ni gëm-gëmu nit ki ak it ay yeneeni asraar yu ci nekk, ay secret. Ndax alquran dafa am ay asraar yoo xam ne nii nit ki ko xamul na ni xamuma ko. Ndax li ñuy wax xëybu, dafa am xëybu boo xam ku ci dugg yaa ngi bokkaale Yàlla, muy kumpa. Waaye am na xëyb boo xam ne moom la ñuy wax xëybul mutlaq. Mooy soxna Mbayang, li nga xam ne nii xam nga ko ci sa biir néeg te man xawma ko, kumpa la ci man. Kooku nit ñi nañ ci maanaam lu ne Yàlla mën na koo may nit.
Dëgg la.
Yàlla may na, mën naa may kii ci xobu garab bi secret bu mu xam te keneen xamu ko. Yàlla mën naa may kii ci làmmeñu xarum tabaski mi lu mu xam te keneen xamu ko. Loolu la ñuy wax xaybul
Làmmeñ wa rëcc na ma ba ma congelé ko.
Loolu la ñuy wax alxaybul nisbi.
Xam nga bi tabaski bi ñëwee, doguma la, maa ngi natt kan moo ma waxoon affaire làmmeñu xaru tabaski bi.
Ndeysaan.
Ma di ko wër, mais defe naa làmmeñ waa ngi fi de.
Bari na nag ñu ma ci contacté, wax dëgg Yàlla, ba am na luñ ci liggéey ak ñoom.
Te man mii nga xamante ni man maa sabab mbir mi, man ma sàggan ba mu rëcc ma.
Bu dee yaa ngi ko congelé Ba tey moom bàyyi ko ci frigo bi, incha Allah pare ñu am luñ la ci defal.
Kay.
Donc kon loolu li ma ci wax rek mooy fuqahaa yi xam nañ li may wax, mooy xaybu nisbi.
Yàlla man
Mooy li Yàlla may jaam bi, mu ne xam naa ko, bul toog di ko weddi.
Dëgg la.
Ndax yow xamoo ko.
Dëgg la.
Loolu ñiy jàngale fiq xam nañ li may wax.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom nañ ko Donc kon moom laa la wax.
Léegi falaxe beeg naase bi moom, ku bëgg dindi Ku dindi bëgg a dindi njabar bi nga xamante ni moo nekk ci yaram, na la contacter.
Am nañ ci ay secret yu ñu liggéeyal nit ki pour mu Waaw, yu doy waar yoo xam mën na dindi njabar, ndax njabar lu am la.
Secret yu doy waar.
Lu bay dum na asam moomu même yonent sallallahu alayhi wasallam ya daf ko dikke gént bi muy faju. Jibril ñëw, ñaari malaaka ñëw tiim ko. Benn malaaka bi ne kii lu ko dal ci lu mel ni gént. Ñuy tiim yonent bi, kii nii dañ ko njibar, ku ko njibar? Beneen malaaka bi ni ko lu bay dum na asam moo ko njibar. Mu ni ko ci lan la ko njibar? Mu ni ko ci peñe ak kawaram, da doon peñe, ñu damm ca peñit ba ak kawar ga. Mu ni ko fuñ ko def? Mu ni ko ci teen lañ ko def. Yonent bi ni xifeet yeew, daal di yebal ñetti saxaaba ni leen dem leen ci teen sàngam ngeen génne njibar ga fa ne. Biñ génnee ñu fekk ci fukki fas-fas ak ñaar ak benn, waa nga baal ma, mooy aaya falax yi ak naas yi. Loolu mooy li nga xam moo fecc ci njibar googu, soxna Baye.
Macha Allah, ba tey secret yaa ngi fi. Kon saa su ne di ko tay tari di ko raayoo baax na, waaye nag fexe ba am ci secret bi nga xamante ni day dindi lépp lu nekk ci sa yaram. Moom mooy dindi cat wala? Parce que gis naa itam cat moom tabarkàlla sa mbir la.
Waaw, cat alxuraan moom mën na dindi lépp. Waaye leen lu ci ne dafa am lu ko gën a tax a jóg. Xam nga cat li koy def mooy bët. Bët moo koy def, maanaam gis dara rek mu yéem la te waxoo tabaarakallah wala macha Allah. Xam nga mi ngi xewe lépp, man dama lay jox rek ci lislaam. Ci la xewe. Dafa am saxaabi yu bu ñuy wax Sahl ibnu Hanif ak ku ñuy wax Amir ibnu Rabia. Amir ibnu Rabia dafa fekk Sahl di sangu, fekk yonent bi ànd ak ñoom voyage ci yoon wi, ñu xaw a sonn, mu dem ci dex gi moom Sahl di sangu. Bi mu summee ko, Amir gis ko. Bi mu ko gisee ni allahu akbar, yaram wu rafetati ni ba suma koo gis. Mu gis yaramu ki nga xam mooy Sahl. Sahl ni daal daanu. Li ma lay wax nii mi ngi ci kutubu sixaax yi, borom ya xam-xam yaa ngi may dégg. Biñ demee wax ko yonent bi, mu ni leen ku ngeen ci tuumaal? Ñu ni ah, Amir de moo ko moo am lu mu wax ci moom. Mu ni indi leen ko, mu indi. Mu ni Amir, lu tee boo gisatee lu lay yéem nga wax ni fa tabaarakallaahu, maanaam nga tabrik wala nga wax macha Allah. Ah, daan ni ko demal nga raxas sa cër yi, raxasal say loxo, raxas sa conc, raxas say oom, Raxas sa cati baaraam, raxas sa digg ginnaaw gi. Bi mu ko defee, mu ni ko indi ndox, mu jël ndox mi, muy diggal saxaaba yi ni dem leen ngeen sang ko ki nga xam ne mooy Sëhël. Biñ ko sangee ci ginnaaw, mu ñu fojjit jóg. Loolu dañ ciy dindee cat. Bu fekkee xam nañ ki la ca, buñ ko xamul nag, danañu am ci ñi la jige def loolu. Buñ amul loolu lépp nag, ñu jëfandikoo njàpp, sa njàpp sange la ko, ndax barkeeloo ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ya nga xam ne aju na ca ci ay asrar ci alquranul karim. Defal la ko, ndax cat dafa doy waar. Gis nga ñaar ñu baax, xam nga baax mënta weesu doon saxaabatu rasul. Kenn mënu leen a weesu ci maqaama. Te benn saxaaba bi catu na moroomam, mu jàpp ko. Ki catuwaate ku baax la, fa mbaax yam la yam. Kiñ catu ku baax la, fa mbaax la yam la yam. Donc kon kenn mënu cee mucc, loolu lay jàngale.
Donc sa njàpp yow ak yeneen secret yi ciy boole day dindi cat.
Ak yeneen secret Day dindi cat, waaye cat bi gën a bon, soxna Mbaye, mooy catu sa bopp. Gis naa toog kilifa koo xam ni kilifa télévision la fii ci Sénégal bu siiw, toog ni wax li ma wax, li ma am, man mën naa ci dund ba kere may faatu te du jeex.
Catu sa bopp.
Cat la, baaxut. Alxuraan ak ñi nettali ñaar ñoo xam ne nii kenn ki daa catu boppam. Waaw, maanaam kenn ki Yàlla daf ko may lu nekk ci jardin ak alal. Mu naan moroom mi: maa la ëpp alal, maa la ëpp ay bien, te li ma yor du jeex. Waaye ba ko Yàlla alagee, xam nga lu ko moroom bi wax? Walaw laa is daxalta jannataka qulta ma sha Allah laa quwwata illa billah. Lu tee alal ji la Yàlla mayoon, bi nga duggee gis ko nga ni laa hawla wala laa quwwata illa billah, nga wax ma sha Allah, Yàlla rek moo man. Lu tee nga waxoon loolu? Intarani ana ak aqalla minka maalan wa walada. Bu fekkee da ngaa gis ni yaa ma ëpp ay bien, yaa ma ëpp alal, lan moo tee bi nga gisee sa alal nga wax macha Allah? Donc kon nit ki bu mu ama am ba foog ni loolu mënta yàqu ak fu am amam toll. Ndax cat bi gën a bon mooy catu sa bopp.
D'accord, jar naa daw. Léeg-léeg cat gàllankoor nit ki ba mu yaakaar ne dañ koo liggéey, te fekk booba cat kese la. Yàlla Nañ ci Yàlla musal.
Cat kese la.
77 781 79 71 ci ngeen koy am, wala ngeen def 77 197 95 37. Mu ngi dëkk fii ci Ouest Foire, Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye, xaadimil muslimina, le serviteur des musulmans. Macha Allah, ci loolu lay dox, ci lay wax. Te it nag yombal na ko lool, fa tabarakallah. Xam naa ni temps bi dafa gàtt, mais itam am na loo xamante ni yaa ngi ci yëngu, te nag dafa jur sax am riir jamono bii ci réseaux sociaux yëpp, muy sunu mbokk moomu nga xamante ni mooy Baye Fall, te nekk ci théâtre Wiiri Wiiri. Tabarkalla, macha Allah, am lu ko dal. Waxuñu nag ci cadre kii lii la ko tontu wala kii lii la ko wax, lii la ko dal, lii ko dal wala kañ la ko dal. Déedéet, dañuy wax rek ci cadre, macha Allah, li nga xamante ni moom moo ko arrivé. Arrivé ñu ñun ba moo ñu mettroon en rapport sax, parce que ci jamono ni mu ko waxee, fu ne faju na fa. Man mii dem naa ci bërëb di fa faj samay bët, daje ak moom. Non, dajew ma ak moom, mais ki nga xamante ni moo koy faj moom mooy wax ne ma Baye Fall daf fii ñëw. Alors ma contacté ko, mu ñëw sama kër. Loolu su ma juumul, c'était en 2020, 2019, 2020 ci la ñëw sama kër, am problème mu bët yooyu. Man ak moom ñu toog ñu di ci waxtaan, Yàlla rek moo ma gënal. Kon doon na mbir moo xamante ni bu yàgg ci moom la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla fëgg boppam. Mbiru bët léegi bari lool ci dëkk bi, nit ñi seen bët yi lëndëm. Sama classe gi.
Soxna Mbayang, sa kaa moom yëguma ko woon, waaye bu fekkoon
Parce que boo fi waxee ne da ngay faj bët, man ak yow dinañ am problème de.
Ah, mais lu mënta faju amut. Hamdan li munzili dana wa daa'i wa munzili shifaa'i wa dawaa'i, moom la sëriñ bi ubbee xasida goog ma la doon wax sànq. Yàlla feebar ba mu wàcce rek, indil na ko médicament, waaye indil na ko saafara. Shifa moom mënuñ ko wax ñun en tant que ay jullit lu dul ni mooy alquran. Médicament nag beneen aspect la boo xam ne lu matériel la, dañ koy gis muy doom yooyu wan na, mais leelu spirituel la, shifa. Donc kon Yàlla dafa wàcceel jàngoro yépp maanaam saafara. Saafara am na ci lu mel noonu muy wàllu bët. Maanaam sax kim dalagul, bala maa ñëw ci kim dal, maa ngi koy maye te Yàlla tax. Képp ku bët dalagul te nga bëgg a màggetaale say bët mu leer, saa boo jullee ginnaaw farata, jàngal inna ataynaaka al kawsar ba mu jeex, fa salli li rabbika wanhar, Nga tifli ko nii ci say loxo, nga raay ko nii ci say bët.
Wanhar, inna shaani'aka huwal abtar.
Kooku moom ku ko saxal ginnaaw julli gu nekk, Say bët ni nga ko judduwaale ci leer, noonu ngay màggaale moom.
Benn yoon. Benn yoon rek, ça suffit.
Waaw, ginnaaw julli bu jot.
D'accord.
Ginnaaw julli farata gu
Inna a'taynaka al kawsara fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar.
Waaw, kooku moom ku koy def moom, incha Allahu taala, Da ngay màggetaale bët yu leer.
Da ngay màggetaale bët. Ki mu dal ba pare.
Ki mu xas dal nag, am na ay aaya alquran yu ko mën a faj. Yu ko mën a faj. Waxuma ki gumba, mais ki nga xam dafa tàmbali Ay bëtam di fulu.
Di fulu.
Di fulu. Même sax gumba mën na ko faj, ndax man loolu laa gëm. Waaye ki ay bëtam tàmbalee di fulu, su jëlee laaye ji nekk ci suratu Yusuf ak laaye ji nekk ci suratul Xaaf ak laaye ji nekk ci suratu Najm, mu bindi ko limub albasir. Su ko defee saa bu xëyee mu jël saafara, saa bu xëyee di ko sangoo laaye yooyu Di ko sëlmoo.
Di ko sëlmoo.
Laaye jooju mooy laaye ji falamma jaahu albashiru, falamma an jaahu albashiru alqaahu, falamma an jaahu albashiru alqaahu ala wajhihi fartadda basiran. Mooy bi nga xamee ni bi Yàlla mi ngi nettali ba mbokki Yusufa indilee seen baay ba Yaqub, ginnaaw bi mu silmaxaa 33 at, bi mu jotee li nga xam mooy mbubbu Yusuf rek, dafa daal di gis fi saasa. Laaye jooj dañ koy barkeeloo di ci faj, ak laaye ji nga xam moo nekk ci suratul Qaaf, te mooy fi borom bi subhanahu wa taala di wax ni laqad kunta fi min ghaflatin, laqad kunta min ghaflatin fi haza. Di ko wax laqad kunta fi ghaflatin min haza, ñu baal ma, laqad kunta fi ghaflatin min haza, daa fa kashafna ghitaaka fa basaruka al yawma hadid.
Fa kashafna anka ghitaaka.
Ghitaaka fa basaruka al yawma hadid. Laaya jooju tam suñ ko bindee limub albasir, boole koog laaya ji ci suratu Najm, te mooy ma zaagal basaru wa ma taxa, benn bu ci nekk rek nga def ko limub albasir, nga def ko saafara. Soo xëyee moom ngay njëkk a sëlmoo, soo bala ngaa yeewu moom ngay. Mbokki Baay Faal yi, maa ngi leen di ñaan ñu dimbali ma defal ko lii.
Ñu defal ko lii wala ñu mu ñëw ci yow nga defal ko ko gratuitement?
Xam nga dañoo nekk ci jamono boo xam ni soo wootee ni mën naa fañ nangam. Am na lu fi xewoon bu yàggul ci affaire Fambaye. Te damay bañ a dugg ci yooyu. Dañ lay daal di jàppe koo xam ne xëy na da ngaa bëgg li ñu tuddee Buzz ak yu ni mel.
Da ngay wut buzz.
Donc kon loolu tax bu ko amee ku ko mën a defal na dem. Su fekkee amul, nañ ma contacter, nañ ko ko defal. Te saa bu ko sëlmoo, bu dee bu guddi bi, sëlmoo bi mu sëlmoo guddi, na jël tuuti gutu lem.
Lem.
Mu jël ci tuuti toqal ko ci bëtam, def ko ci ñaari bët.
Toq,
Lem moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ci wax sunna ak li ci alquran sax saxal, doy na sëkk que mu doon li nga xam mooy saafara.
Dëgg la.
Te boo demee ci téere bi ñu wax nafsaka.
Te kat Pour wax la ne la lem jooju tegtaloon nañu ko, mais dañ ko sàggane. Pour wan la ne la dafa am lem ni mu neexee ci gémmiñ, noonu la melee ni kaani ci bët. Man loolu moo ma jaaxal.
Lu kéemaane la.
Kon nga xam ne xam naa ko.
Noonu nag lay faje bët, maanaam te mu bañ a ëpp, di ci toqal bëtu ndeyjoor bi, bëtu càmmoñ bi, diirub 40 jours.
Toqal
Te bala mu ko ciy toqal na sëlmoo saafara ba pare. Loolu nag guddi gi la, mais bëccëg bi, suba gi moom day xëy rek sëlmoo saafara.
Saafara ba pare. D'accord, du li laa doon def di jiwaat le dëjëk ngénte, di xëy suba di jël bët yi di ci def lem. Waaw kay, mu doon loo xamante ni lu doy waar la. Mais li tax itam des fois nit ñi duñu sawar ci dem di faju seen jàngoro, parce que day fekk da ngay wërum réew ba toog, da ngay découragé.
Loolu sax dégg naa mu wax ko, mu ni dem naa fu ne.
Fu ne.
Ba bëgguma woon sax wax ci
Wax naa la ne la dem naa cib dëkk, dugg fa ba génn, ñu ne ma Baye Fall day ñëw fi, dafa am problème mu bët. Ma ne ko ah bon? Ci après en 2019 2020 si laa koy soog a teganteeg moom bët, mu di ma expliquer ne ma effectivement lii lay dund.
Soxna Mbaye ak Baye Fall sama mbokk Ceesuwaa la.
Ndeysaan.
Te it lu mu néew néew, toog naa ci télévision seetaan ko, mu reetaan loo ma.
Daal di ree. Dëgg la.
Yéene naa ko ay bëtam dellu siwaat.
Wallaay ak man.
Donc kon loolu waral ma génne secret bi. Tey wutuma ci mu ñëw ci man. Dama ko joxe te Yàlla tax. Képp ku am problème mu bët, mën na ko jël. Secret boobu, ay mbokkam buñ ko déggee te gis ni mën nañoo yóbbu dem ci ku leen mën a bindal aaya yi ma leen wax ci limub albasir, muy turu Yàlla bi firi aji gis ji, mu def ko saafara te boole koog loolu ma ko wax, nañ ko ko defal. Bu fekkee nag amuñu fuñ, nañ ma contacter, su ko defee ñu liggéeyal ko.
Est-ce que xam nga mbokki internet yi ci boppam, ñoom ci seen wàllu bopp dinañ ma suivre ba xam ndax di nga ma fajam déet?
Aywa, loolu moom dama lay jël comme yow garanti.
Man maay ko baay bi.
Fii ba 40 jours.
Fii ba 40 jours.
Fii ba 40 jours ma jël comme 40, ñu dem maag yow incha Allah, ndax mosuma xam ne yow da nga am problème mu bët.
Voilà, dama trian nag, dama koy saale nii. Waaw kay. Donc 77 la 781 79 71 wala 77 197 95 36 37 di autant pour moi, may jégalu, 77 197 95 37 moom mooy numéro am.
37.
Su ko defee su ngeen ko woowee rek mu indiqué leen kër gi ci Ouest Foire laata vacances yi jeex. Nee naa leen lu mu laal a gën lu mu laalul. Tabaarkàlla, macha Allah. Li may jeexalee rek, xam naa ni temps bi jeex na takk takk takk, waaye dafa ñëw ci sama xel ndax dama ci am preuve à l'appui ñoo xamante ni ñu ngi dëgmal ci yow. Wàllu jubóole ay nit.
Jubóole waa ñi ma ci contacté ginnaaw bi bari na, ma am ci solution lool.
Voilà, ma looloo tax ma génne question bi.
Waaw, xam nga Yàlla moo ñu digal ni walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Lan ngay ragal kon? Yàlla moo ni moom tur yu rafet yi. Daal ni ñaan leen ko ci. Baa boobu ñu jàng grammaire ak mufassirun xam nañ li may wax. Fad'uhu biha, c'est-à-dire ñaan leen ko te jaare ko ci turam yu rafet yooyu. Mu doon toll ci 99 non. Tur wi ci nekk am na ci lu muy dox. Donte tur yëpp nag mën na faj lépp, waaye tur wi ci nekk am na. Aljaamia bii firi aji boole ji, dañ ciy liggéey boole, moo tax ñu ci am résultat. Te Yàlla moo ñu sant nii ñaane leen Yàlla te jaare ko ci turam yu rafet yi. Jaamia boobu moom la ñuy jaar pour mën a boole, te boole ay nit ak noo mën a def rek, jaamu Yàlla gënu ko kawe. Soxna Mbaye, man damay wax ni sëriñ bi ñaan te teg ko ci yoon moo gën a jige ñëpp aljana. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Jaamu Yàlla gu kawe la. Xoolal ni yonent bi bañe alfurqa ba wax ni aljamaatu rahma, mbooloo yërmande Yàlla da cee nekk, waaye wal furqatu azab. Li muy gën di dox mooy lu tàqale nit ñi. Yonent bi saa sam dafa wax ci benn hadis ni dafa teg seizième ba ci ndox moom Iblis. Su xëyee gaayam yi taxaw, loon ngay def? Mu ni dinaa fexe ba diw dina sàcc ci njabootuk yonent bi. Yow looy def? Dinaa fexe ba siw dina njaalo, dinaa fexe ba diw dina naan sàngar, dinaa fexe ba diw liggéey moroomam, et cetera. Kii ni dinaa fexe ba ñaar ñi tàqale ko, rawatina jëkkër ak jabar. Kooku Iblis da koy mboq teg ko ci kawam ni ko mboolem li ñu fi wax ci mboolem xeeti ñaawteef yaa ma ci gënal, yaa ma ci gënal. Moom moo ko gënal. Xam nga Iblis li dem ba gënal ko ci doomu Séparé ñaar ñu ànd.
mooy séparé ñaar ñu ànd.
Donc kon kiy dox ba boole, liggéey ba ngay def te teg ko ci bismillah Rahman. Li am solo ci xam-xam, li ko wutale ñuul lu ñuul, mooy def ko ci bismillah Rahman rahim. Iqra bismi rabbika. Su ko defee Iblis day jël kooku teg ko ci kawam, yokkaat ko pouvoir ni ko mbooleem ñaawteef yi ñu fi wax ci yi ñu war a def ci njabootu ko aadama bii moomu ci gën a muy tàqale ñaar ñu ànd. Donc kon jaamu Yàlla gi sëriñ bi di def pour boolewaat ñu ànd, li ci am solo na ko def bismillah Rahman, mooy na ko def ci turu Yàlla, ci kartanu Yàlla. Ndax xam-xam yëpp Yàlla moo ko def ci doomu aadama. Xam-xam yëpp nag, wa allama aadama al asmaa kullaha, moo xam bu bon bi la wala bu baax bi, yëpp Yàllaa ko def ci doomu aadama. Ba pare nag wax day naaw na ji day ni ko nag beelaa la tànnaloo bu baax bi. Donc kon li am solo mooy bi ngay def nga def ko ci turu Yàlla, xam ni Yàlla moo mën, moo am, moo sañ. Donc kon loolu rek moo ci am solo. Donc kon boole ay nit moom jaamu Yàlla gënu koo kawe.
Ñu jaaree fa tàggoo ndax temps bi jeex na tàkk.
Jërëjëf soxna Mbaye, temps bi jeex na, ñu ngi jéglu moo mbokk internet yi. Di leen sant bu baax. Di leen wax ni nañ gën a delloo seen bopp ci alquran ak turu Yàlla. Waaw, ndax istahwaza alayhim shaytan fa ansahum zikrallah laa leen di bañal. Mooy ñi seytaane ndar képp ci côté bu nekk, bañ fàtteloo leen turu Yàlla. Yàlla nga ko wax ci suratul mujaadala. Ñi seytaane wër ba ñu fàtte turu Yàlla, fu ñu jógee rek problème am, ñu ngay xool koo xam ne ab maaman la wala koo xam ne day défier Yàlla, naan li ma def kenn mënu koo tee am ak yu ni mel. Yàlla booy toroxlu rek di ko ñaan mu lay may.
Macha Allah.
Te loolu lañ séq ak moom, mooy toroxlu ci kanamam kese.
Macha Allah, alhamdulilah. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax Serigne Mouhamadou Lamine Ndiaye, moom la ñu àndaloon ci émission bi, xaadimul muslimina, serviteur des musulmans, muy yu mag yi muy yu ndaw yi, tabarkalla macha Allah. Nee naa leen damay sawar ci dalalaat ko ci sama plateau, ndax li ko waral du dalal du dul résultat yi nga xamante ni mi ngi koy tàmbalee di am, te bakkoowu ko, damoowu ko, taxu ko itam yokk grade wala mu yokk alal joo xamante ni moom lay laaj nit ñi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe. Kon numéro yaa ngi noonu ci suufu écran bi, ngeen mën ko contacter, su ko defee rek daal di jëflante ak moom. May sant di gërëm bu baax a baax équipe technique bi ma àndal tey, muy Libaas nekk fële ci Sunugal 24, di jaajëfal équipe bu Sunugal 24 yépp ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def, waaye jaajëfal leen yéen itam yi nga xamante ni yéen a àndoon ak ñun. Baye Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla fëgg boppam, Yàlla na ko Yàlla wéral, wéral mbooleem koo xamante ni da nga yor jàngoro ni moom, à commencer par man, macha Allah, parce que gis ba gisatoo dafa metti, nekk nitu public ba pare jékki-jékki am lu la gàllankoor ni sunu sœur Kumba Gawlo itam dafa metti, waaye Yàlla am na saafara, Yàlla na Yàlla saafara ñëpp ba ñu mën a delluwaat ci seen activité, ndax njariñu askan wi kese ci la ñuy dox. Mbokk yi, jàmm ak jàmm, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.